Ndax damay wax ni dëkku Seydil Hadji Malick mérité na, waxuma sax bés bu mel nii, waaye mérité na ay bés yu mel nii. Te damay wax ni doy na tiitar ci doomu Tiwaawan nga yëg ni Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu donnuwul rekk ñi mu donnu, wala donnu leen rekk ci tiitar, waaye dafa boole waale seeni mbóot, donnuwaale ko. Te lu am solo dañu koy bàyyi, waaye lu mat di fàttali la. Ndax Yàlla dafa dogal Seydil Hadji Malick dafa woo suñu benn maam bu ñuy wax Maxtaar Deymaani Wadaani yu Zakir, ni ko dama bëgg nga demal ma Faas fa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif tëdd. Soo demee kunnaasu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ba fa nekk, nañ la ko jox nga indil ma. Kunnaas, ñi ko xamul boog wala ñi ko déggul, mooy seen mbóot ak seeni secret ci wàllu baatin. Te Seydina Cheikh bi muy bàyyi kunnaas bi dafa wax ni kunnaas bi de maa ngi ko fi bàyyi, waaye wax njaboot gi ne leen bu ko fi kenn jële, boroom dana ko jël si. Kenn ci muqaddamam yi moo mës a risqué dugg fa di ubbi téere ba mu njëkk a ubbi, dafa am lu génnee ca téere ba dal ci ñaari bëtam mu gumba. Noonu la bëtam muuroo ba ni mu fi jógee. Boobu risque Cheikh Alxaaji Malick jël ko, woo Maam Maxtar Wadaani yu Zakir ni ko demal nga jëlil ma kunnaasu Cheikh, ndax wax nañu ma ci baatin ni man maa ko war a jël si. Ni ko Maxtaar, xanaa xamoo ni kunnaas bii ngay jëli waa Faas moo leen gënal seen doom ju góor, waaye Yàlla dogal na man mii la ko Yàlla dogal ni maa koy jël, kenn moomu ko. Mu dem jëli ko, indi ko, jox ko Cheikh Al Hadji Malick. Mu tànn la mu cay tànn, mag ñi mu wóolu mu jox leen ko, la ca des mu téye ko. Moo tax fii ba buftu di wal, lu ñuy lijjanti ci àdduna bi fii la nu koy jëlee, muy Tiwaawan. Luy jagal àdduna ak àllaaxira, ku ko bëgg fii nga koy jëlsee. Soo ko fi jëlsiwul, foo dem jëli ko fa it, boroom fii la koy jëlsee. Waaw, kon loolu bu ngeen ko xamee yéen ndawi Tiwaawan, bu ngeen ko xamee yéen doomi Tiwaawan, dana leen may ngeen gën a xam li ngeen am lan la. Ndax suñu wayjur wa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan na wax ni am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax moo ko gën. Te lii ñu am nag dañ ko am, nañu ko sàmm, nañ ko téye. Te ni ñu koy téye nag mooy nu fexe ba réew ba dëkk bii, waxuma rekk mu nekk dëkku diine, waaye mu nekk miroir, miroiru yeneen dëkk yi bëgg a baax, yi bëgg a tegu ci yoon. Damay wax ni bu ngeen demee Màkka gis fa lu leen yéem. Amul kenn kuy dem Màkka wala di dem Madina ba jóge fa te sa xol du niim se dellu si waat fi. Xamu leen lan moo ko def. Du tabax yu rafet ya, du immeuble yu rafet ya, du hôtel yu rafet ya, du infrastructure yu rafet ya, waaye ka fa tëdd la, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo def ci xolu nit ñi luy tax boo demee Makka bëgg a dellu si, boo demee Madina bëgg a dellu si. Loola la ko Yàlla defaloon, mu defal ko ay njabootam, defal ko kenn ci njabootam muy Seydina Cheikh Ahmad Tijani Cherif radiyallahu anhu, mi Cheikh Alxaaji Malik waxoon ni qutbi alal aqtaabi gayru mukazzabi. Waaw, ida kaza qaala nabiyu fa saddiqi, loolu la wax. Mu ni kii ma jël def ko muy sama sëriñ di Cheikh na Ahmad Tijani Cherif, Jël na tànkam teg ci bépp nitu Yàlla te kenn du ko weddi ba ilaa yawmil qiyaamati. Mu ne man nag waxuma ko man Maodo, Yàlla yonent bee ko wax, te lu yonent bi lu mu wax nag dëgg la. Loola mu defaloon Cheikh, loolu la Cheikh defal Cheikh Alxaaji Malick. Waaw, te doy na tiitar ci Maodo. Mag nettali ni dafa Cheikh Alxaaji Malick dafa woolu bés mag ñi ñu ñëw fi ñu toog, mu ne leen lenn rek laa leen di doyee, dama leen bëgg a yëgal ni biig ci guddi Cheikh jàpp na ci sama loxo ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ma ñëw, yonent bi ni ma dinaa la defal lu ma defalul benn nitu Yàlla. Ëñal sa mbubb, ma ëñ sama mbubb. Mu jël digg ginnaawam sës ko ci sama digg ginnaaw, di ko bomb ba may yëg tàngaayu yaramam. Mu ne ma lii yow dong laa ko defal ci nitu Yàlla yi, benn nitu Yàlla mosu koo am. Mu ne leen waxuma leen ko nag ngir bàkkoo ko, ndax man samay mbir du bàkku, dama leen koo wax ngir sante ko Yàlla, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Moo tax bu nit ñi fontu naan yonent bi kenn mënu koo gis, géntkat rek moo koy wax. Waaye ku xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare mu wax ko ci xadis, man raani fil manaami fa sa yaraani. Waaw, jarul sax définir, fa sa yaraani kay jeex na, fa sa yaraani jeex na. Ndax am na foo xam ni ruya dootu fa amati, am na foo xam ni ruya dootu fa amati. Kon bu nee fa sa yaraani rek doy na, ndax fii rek lañ koy gisee. Waaye am na foo xam ne dootuñ ko gis, leneen lay doon, du tuddul gis. Man yaraani fil manaami, yonent bi nee na ku ma gis ci gént nga gëmm tëdd nelaw, nee na di nga ma gis. Li anna sheytaana laa yatamasalu bi. Mu ne parce que kii copier. Xam nga Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon na leen fii ni leen Iblis dafa piraté. Waaw, muy dëgg. Yéen xale yi jàng affaire machine yi xam ngeen luy piratage. Te dafay dugg ci sa système, bloqué li waroon a dox yépp, jël système mu boppam sol fa. Bu dee loo war a gis, benn image ngay gis, nga yaakaar ni image boobu la, fekk na du boobu. Yonent bi ni li ko seytaane di mën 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 mënu ko ci sama jëmm ji. Waaw, kon nag bu ñu nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gént wax la ni la gis naa yonent bi, da nga koy dëggal parce que xam nga ni du seytaane. Waaw, li ci mag ñi bind nag jarul épilogué. Waaw, jarul épilogué, mag ñi bind nañ ci wax ci ba tey. Waaw, doy na rek tegtal suñu maam, maam Sidi Ahmad si radiyallahu anhu, sa ajdut kenn wax na ko jamono yële passé, bokkoon na ci mayam gis yonent bi 20 fan, 24 yoon, 24 heures mooy bés. Kon moom chaque heure mu gis ko. Te maa nangoo ci suñu wéjur Sëriñ Abdul Aziz, mu ni maam Sidi Ahmed dafay dem Kaolack di seeti maam Abdul Hamid Kan. Seydil Hadji Malick ni ko soo jógee ci sa baay Abdul Hamid, na nga dem nga seeti sa baay Cheikh Abdallahi Niass. Mu jógee ci maam Abdul Hamid dem seeti maam Abdallahi Niass, dugg nuyoonteeg moom, génn waxtaan ak moom tuuti, génn dem. Matul waxtu mu dellu siwaat, nuyoonte waat ak moom, waxtaanaat ak moom, génn dem. Matul waxtu mu dellu siwaat. Ba góor gi yaakaar ni sax mbaadu dafa am lu xew. Mu ni ko: "Ah, yow de yaa ngi génn di dellu si rek, mbaa jàmm la?" Mu ni ko: "Ah déedéet góor gi, man kat sa kër gi dafa neex, ndax su ma fi ñëwee rek fekk fi yonent bi." Mu ni ko su ma génnee ba dellu si rek fekk fi yonent bi. Am na ñoo xam ne seen dënd yonent bi du fa jëkk, du fa jóg.
Dégg naa ci suñu maam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu mu nettali, mu ni dafa am mag mu ko wax ni ko ca Makka, ca Arabie Saoudite, ni ko foo laaj ko fu mu jóge, mu ni ko Sénégal. Mag mi nag ku Yàlla may ci wàllu kashfu la. Mag mi ni ko: "Yéen de war ngeen a sant Yàlla." Mu ni ko ndax am na riyaadaat yoo xam ne su ma ko defee dinaa xam ci rawdu yonent bi ndax tey yonent baa ngi fi wala déet. Mu ne ko ndax day am heure yoo xam ne ak bés yoo xam ne yonent bi du fi nekk. Mu ne ko waaye bokk na ci li ma découvrir mooy yonent bi bu fi jógee ci seen réew yooyu la jëm. Waaw, ni ko yonent bi dana fiy jóge, waaye li ma yëg mooy bu fi jógee ci seen réew yooyu la jëm. Ma ne ah, moom dafa yaatal rek, waaye bu ko neexee mën naa wax ni Tiwaawan gii la jëm si, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii mooy bërëbam. Kon nag su ko defee, ah, ngeen xam loolu, yéen njaboot gi, yéen waa Tiwaawan, yéen sympathisant Tiwaawan, ndax waxuma rek ñi juddoo Tiwaawan, waxuma rek ñi màgge Tiwaawan, waxuma rek ñi yaroo Tiwaawan, waaye ñi fi mës a ñëw mission sax Tiwaawan daf leen marqué. Waaw, loolu firnde bi duñ leen ciy jox mooy benn tubaab dafa bind ci testament am wax ni su deewee nañ ko suul Tiwaawan, ndax Yàlla dafa dogal mu ñëwoon fi mission ci jamonoy colon yi, jëflante ak Seydil Hadji Malick, jëflante ak Serigne Babacar Sy. Mu ñibbi réewam, bind lettre wax ni bu fi jógee nañu ko suul Tiwaawan. Waaye lettre ba, ba mu ko bindee, njabootam teeluñu koo gis ba ñu suul ko France. Ba ñu demee ba mu yàgg nag, ñu gis lettre bi, te lettre bi dañ ko encastré, te Tiwaawan la ko at Sénégal la ko adressé. Ñu indi lettre bi fii Sénégal. Yoon nag moo mayee lettre bu ñu encastré, président de la République rek moo ko sañ a dindi. Ñoom ñu def seeni yëf ba ànd ak Habib Mbay bu Baay Maam Alxaaji Alioune Mbay Paala, ñu dem ci président Ablaye Wade, ndax jamono jooju moo fi nekkoon. Ñu yóbbul ko lettre bi pour mu dindi ko. Bi mu ubbee lettre bi, jàng ko ca saa si, dafa woolu Serigne Abdoul Aziz mu ñëw. Mu ne ko dafa mel ni lettre bii de yéen la concerné, man concerné wu ma. Serigne Abdou jàng la ca lettre ba. La ca lettre ba mooy waa ji dafa wax ni maa ngi ñaan sama njaboot, bu ma fi jógee nañu ma suul Tiwaawan, ndax man yëg naa ni suuf si Alxaaji Malick tëdd ak Serigne Babacar Sy, kuñ fa suul raw nga. Waaw, Serigne Abdou ni ko xam naa kan la, xam naa it lu waral mu def ko. Waaw, ni ko xam naa kan la, xam naa lu waral mu def ko. Président Abdoulaye Wade ni ko looloo tax ma woo la. Kon pour wan leen ni boo juddoo Tiwaawan, bokk fi, xam fi, am na nag loo xam ni tabaarakallaahu, ah, mat na bàyyi xel. Te yéen nag lañ koy bàyyi loo xel, mooy na ngeen di wattandi ko xorom bii, xoromu Tiwaawan bii. Bari na ku yàqule moo la yàq. Ni mu baree ku defaru mu defar la, noonu la baree ku yàqule moo la yàq, parce que dafa am lu mu laaj. Waaw, dafa am lu mu laaj. Teggin yi mu laaj, sooy dugg ci buntu Tiwaawan nga ko war a tàmbalee. Waaw, ku toll ni maam Alxaaji Abdul Hamid Kan, di muqaddamu Seydil Xaaji Malick, di xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif Pire, su dee bu ñëw bu jubee lam-lam lay tàmbali summi dàllam ci ottaraay bi, bu saxaar si wàccee tànku neen lay doxee ci kaw Tiwaawan. Ñu laaj ko, mu ni suuf su Alaaji Malick tëdd duma fa sol dàll. Mu wecci la imaamu Malik waxoon ca Madina ni suuf su Muhammad tëdd, imaamu Malik du fa sol dàll. Ah, am na loo xam ne boo dee njaboot def ko fi nag, soo moytuwul du la jig. Waaw, te daf lay topp ba ci sa askan. Waaw, su ko defee loolu itam ñu bàyyi ko xel.
Xam ni Tivaouane, c'est une ville certes, waaye c'est une ville religieuse. Waaw, une ville sainte boo xam ni Yàlla moo fi def li mu fi def, defal ko nag, waxuma sax Sénégal rek, waaye defal ko Afrique. Waaw, jël ci mag ñi gën a tedd, tëral leen fi, muy Seydil Hadji Malick ak njabootam gu tedd gi, Serigne Babacar Sy ak njabootam gu tedd gi, maam Alxaaji Mansour ak njabootam gu tedd gi, maam Alxaaji Abdou ak njabootam gu tedd gi, maam Alxaaji Habib ak njabootam gu tedd, ak seeni njaboot. Ñoom ñëpp dugg nañu ci biir loolu, waaye yéen ñii di ay doomi leer, di doomi pas-pas, yéen a ci gën a dugg. Waaw, su ko defee kon tabaarakallaahu, lii dafay sunna bu rafet, ñu di leen ci félicité,